Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi ci biir Fass. Nee naa leen buñ fi duggee du yomb. Ñi nga xamante ne ñooy jege ñaale mbër mi wala boog ñu bokk ak mbër mi li nga xamante ne mooy koñ, niñ ko defee woon ci Gris Bordeaux, noonu lañ ko defaatee ci Ada Fass. Micro trottoir, ku nekk wax sa xalaat, ku nekk wax ni nga jàngatee làmb bi, ni nga gisee làmb ji. Ñu toog ak nag benn kilifa, ñu laaj ko turam, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi nag?
Ziar soxna si, ñu ngi tudd Pape Diaw, dëkk Fass fii, juddoo Fass, yaroo Fass, màggee Fass. Presque ñun si keppaaru Moustapha Gueye daal la ñu juddoo. Ay ñoom keppaaru ñoom Zallo, ay ñoom Rock Mbalax, ñun si génération boobu la ñu fekkee quoi. Ay ñoom Tës, ñoom Jili, ñoom Soose, ñoom Xaylo, ñun jamono jooju la ñu fekkee daal. Waaw, jamono jooju moom wax dëgg fa Yàlla, Fass mu ngi doon, ñu ngi doon dund làmb di ñu siy sant daal bu baax baax bu baax daal.
Noo dundee démb làmb ji, Ada Fass ñu ne mooy Ada Ndakaaru, Ndakaaru dañ ko yónnee yàkkamti ko, mu doon dem di am démb, mu dem ñàkk, ñàkk bi mu ñàkk, boo ñuy xaymal ci ban anam la ñàkkee làmb?
Waaw, mooy luñ naan, xam nga, sant Yàlla rek la ñuy njëkk def ba pare julliwaat si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko gën a ñaanal. Moom xale la Ada, parce que lu nekk si kanamam dafa yaatu daal. Dañ koy ñaanal daal, yàlla na ko Yàlla suñu borom sàmm, defal ko jàmm daal. Ñun moom amul lenn luñ koy reproché. Lamb victoire, défaite, nul moo am. Booy dem si lamb da ngay yóbbaale victoire, da ngay yóbbaale nul, da ngay yóbbaale défaite. Xale la, amagul lu muy toll fu muy ñàkkee. Tey bu daanoon Zarko, problème bi si Zarko lay gën a metti. Mais moom amul dara lu muy ñàkk, parce que ay moromam ñu ngi si làmb ji, ay moromam ñu ay magam ñu ngi si làmb ji, ñu mu war a bëral tamit ñu ngi si làmb ji.
Lan moo tax bu daanoon Zarko, si Zarko lay gën a métti?
Waaw, xam lu tax muy gën a métti si Zarko? Ndax Zarko, boo xoolee parcours bu mu nekk, bu mu nekkoon ba dem Espagne ñëwaat jëlaat parcours bu mu nekk nii, tey bu Zarko daanu woon rek da ngay xam ne Zarko après boo moytuwul sax làmb mun nañ ko fi jaaree fàtte. Waaw, ndax Ada amul leen lu muy pour am lu muy ñàkk, lu amul lu muy ñàkk, parce que xale la. Ada fu mu Ada incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom, lépp lu làmb laaj moom dina ko def incha Allahu rabbi, waaw.
Ma ànd ceeg nag Fadel, sama góor Dakar Buzz. Fadel mënut a ñàkk mu sànni ci question yi. Fadel, nee naa ko lan moo la métti, mu ne amul loo xamante ne dañ koy rapproché ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Xëy na yow di nga ci am xalaat wala di nga am loo ko laaj, laajal ma ko.
Pël daa tontuwul, mais ñaar buñ dee ndaw di wuti, kenn ki Yàlla jox ko, kenn ki Yàlla xañ ko. Bu la ko waxee, su la waxul am na lu ko naqari. Yàlla dëgg la bëgg. Démb nag du woon seen bis. Ndax ndam lu ne Ada indil na leen ko. Man sama question mooy démb, li nit ñi doon wax dafa teel ci Zarko, Ada jël Zarko.
Gis nga sa waay, maa ngi jégalu quoi. Lamb naaru sogaas bu muy jël ba ko Lac Rose di jël, xamul lag na kenn xamul, kenn xamul, kenn xamul naaru de, kenn xamul woon naaru sogaas. Te pourtant man dama leen ko wax entraînement, man maa ñëw toog, man leen: "Hey, Lac Rose bi, Serigne Ndiaye mun na ma témoigner, père Serigne Ndiaye." Man leen Lac Rose bi warul jël naaru sogaas, ndax naaru sogaas saay-saay la. Mais bu ñu demee, lan la ko def? Da ko quatre fois la ko zongale, cinquième fois bi la ko naaru bàyyi, roccee ko dem yoonam. Comprends nga? Lamb tamit noonu la. Tey Ada bu daanoon, kenn du gis ay faay, parce que chaque jour mu ngi bëre. Ada premier combat am ba 10e ba 13e combat ba 15e combat, gars yi ngi doon gis ay faay mais duñ ko wax parce que mu ngi daan rek. Mais tey faay yooyu yëpp dañ koy ay defaruwaat la, na defaruwaat rek, xam ne xale la, mu ñàkkul dara. Tey moom xoola, tey moo gën a nekk xale Fass fii nii. Lu ma lay wax nii, Ada xale bu ndaw a ndaw a ndaw, moromu xale yi la, moromu booy yi la, ñoom xale yi lay àndal. Ada dafa jékki-jékki, tur bi mu am sax dafa jaaxal ñëpp. Ada si mbapat la commencé. Ada maa ko njëkk a jëndal ngemb man. Ñu may déglu, bu ñu xoolee dinañ maa ko njëkk a jëndal ngemb, di ko takkal ngemb, di ko jox 100 francs muy bëre biir bële kii zone B.
Boobu loo gisoon ci moom?
Non, dama gisoon si moom ay qualité. Boobu nekkul woon mbër de, dafa nekk xale bu ndaw, teel a mën def lu muy def. Ada lu muy Ada ba léegi bëreegul sax, wallaahi. Ada ba léegi ni lu mu war a bëree bëreegu ko.
Kañ lay bëre?
Xam nga kañ lay bëre dëgg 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 dëgg? Il faut mu am encadrement. Ada encadrement rek moo des. Man su may wax si benn côté, man encadrement rek laay wax, waxewu ma si lenn. Ada kenn jàngalu ko bëre de, dafa tarbi yu bëre, ndax da daan fekk ñoom Lac Rose biir zone B, moom ay ñoom Assane Gambas yi fi nekkoon ñëpp ay xale yu ndaw lañ, ñoom ñoo doon nekk di entraîner sama ginnaaw. Man maa leen doon jaay café, man ñoom fa lañ doon entraîner, ma la ñuy tegal 100 francs. Ada ndoxtu bëre bi da ko yàgg bëgg. Ada da daan jël saagam dem Adrien Senghor te kenn du ko yëg, du ànd ak kenn, moom kese mooy dem. Même bu dee day dem ba quart de finale sax, day dem toog ñëwaat jàpp ñaamburam, parce que kon virus lamb da ko yàgg dugg, muy topp ñoom Lac Rose maa ngi yee fu nekk la leen doon topp. Mais lamb moo doy waar rek sa waay.
Encadrement bi ma dégg ak ñu gis ñi ko waa Fass ëmbee démb. Ku ci mel ne Djily Mbaye. Soose bu Fass, Gris Bordeaux. Luy encadrement?
Xam nga la mooy encadrement? Mooy il faut ñu xale bi ñu luñ naan côtoyer ko. Mooy xam nga lan mooy ñu dëj ko. Xam nga am mu am gétt. Mbër da ngay am gétt. Mbër da ngay ànd ak ay mbër. Mbër da ngay def yëfu mbër. Mbër xoolal, boo lëloo rek da ngay màgg daan.
Mbër bu lëru rek day màgg daan. Ñun luñ koy ñaanal si kanamam, yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm daal. Defet bi man xoola, wallaahi xoola, defet bi man defuma dara. Xam lu tax? Man dama toog seetaan Tafa Gueye Mor Fadam. Tafa Gueye Mor Fadam, am na loo xam ne cicatrice sax su ma la ko woonoon da nga naan déedéet, te loolu Tafa Gueye Mor Fadam laa ko amee. Moo lay wane ñun dañu yàgg dund làmb, xam lu nekk si làmb lépp. Ñun Fass fii lu ne daj nañ ko si làmb, lu ne loo xalaat rek, loo xalaat rek si làmb ñun daj nañ ko fii Fass. Mais dañu noppi rek parce que bëgguñu fës si média, duñu wax si média. Ay ñoom Babacar, ay ñoom Lamine ju nekk Lutte TV, ay ñooñu ñoom ñoo ñu xam, ñooñu xam nañ ñu bu baax, ay buzz ñoo ñu xam. Parce que ñun dañuy dund làmb mais bëgguñu sax feñ si presse. Yàlla xam na lu ma lay wax ni, parce que dañu fekkee lu bëri biir Fass. Fass lu ne jaar na fi, lu ne, lu ne jaar na fi. Ñun daal lu ñuy ñaanal xale bi, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lu nekk si kanamam, yàlla na ko Yàlla defal lépp mu am ay ndam daal. Lii du dara. Parcours boo gis, parcours boo gis, Tafa Gueye ba muy bëre ak Alioune Diouf, kenn joxul Alioune Diouf, kenn joxul Tafa Gueye favori. Alioune Diouf c'était le meilleur la mu lay wax ni jamono jooju. Xoola koo wax Alioune Diouf mu ne oh problème, oh Alioune Diouf problème. Tafa Gueye ñetti jël yu bokkul la ko daan. Boobu ñu ngi koy toog di ko seetaan. Ñun Tafa Gueye daf ñu jaraloon ñu bàyyi suñu lépp di def lépp ndax ngir Moustapha Gueye. Comprends nga? Tey Ada Fass ak Serigne Ndiaye numéro 2, Gris Bordeaux, ñoom général ak ñëpp ñu fi nekk, dañ leen di ñaanal suñu borom, Yàlla na leen Yàlla sàmm daal. Ndax Fass, Fass benn Fass kenn mënu ko tas. Dañ ne Fass Ndakaaru. Ada bu demee ba ne Fass Ndakaaru rek, kon Fass Ndakaaru la. Waaw.
Moom laay déglu.
Ñu dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal lu jëm si carrière bi, lu des si carrière bi, suñu borom defal ko si ndam bu wér a wér a wér a wér daal. Loolu lañ koy ñaanal.
Mais démb bi yow mu yàgg ci làmb, yàgg ne ci géttu làmb, ci yenn moment nga jàpp ni, parce que li naan mbir bu dee am dina xeeñ. Ci yenn moment nga jàpp ni bis bi tey du bisu Ada Fass?
Non, man wallahi grand, maa ngi lay jégalu de, man du ma tëdd ba ama xel ñaar si xale bi. Xam lu tax? Man dama ko xam, man dama xam lu booy bi capable ak lu mu capable.
Non, mais démb ci biir làmb ji, bi nga xoolee làmb ji, nga yàgg ci depuis Moustapha Gueye ba léegi suivre làmb, dina moment yoo xam di nga xam ne tey di bis bi, est-ce que bisu booy bi la?
Non, xoola, xam nga defet bu ñëwee, defet bu ñëwee mu Zarko, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko defet bi jikko quoi. Mais lamb ji lu si laxasu lu yëpp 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 yëpp, sa waay mënuñu toog fii sax di ko wax. Yàlla xam na lu ma lay wax nii. Waaw, lamb ji lu si laxasu dëgg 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 dëgg, du fekkoon dañuy toog di ko détaillé, di ko détaillé, di ko détaillé. Ñun ñu toog suñu, ñun ñu toog xam booy bi, xam capacité yi mu am, dem mu ñëw daram daram fonctionné wul, da ngay xam ne lamb la. Te Zarko mbër la, na ko gars yi bàyyi xel de, seen kaw la jëm ñoom ñëpp. Zarko du comédien, du foowukaay. Xam nga lu ma lay expliqué? Day ñëw mu farsam moo bëri, da ngay ñëw xoola mu andil la benn giita ngaas, nga yaakaar ne kooku noonu la mel, fekk xoola xol bi dara nekku si. Dañ koy ñaanal moom carrière am, yàlla na ko Yàlla rafetal daal. Zarko borom baax la de, ñun dañ koy ñaanal. Ñun xool, man grand, man lamb laay suivre. Man xoola aw ma mbër. Man ba Tafa Gueye tekkee si ngembam bàyyi si la rangé toog. Man écurie Fass Ndakaaru laay topp. Man chaque jour maa ngi foofu. Boo ñëwee lundi ba vendredi man nga fay fekk. Man maay jaw bu Fass. Soo ñëwee fan man nga fay fekk, parce que xam naa lu bëri si làmb ji. Mais aara lu ñu koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm daal, ba lu mu carrière bi lu mu si bëgg rek suñu borom defal ko ko daal. Ñun encadrement bi ñun dinañ si waxtaan, parce que lépp si encadrement bi la, parce que ay xale tamit, xale bu nekkee si yoon day am ay mag yuy nekk si kaw, ay mag yuy nekk si ginnaawam naan ko del def lii, del teel a tëdd, del def lii, del def lii, parce que entraînement dafa metti. Imaginel booy bi 3 ans ngay def trois séances si xale bu ndaw. 3 ans xale bi du noppalu de. 4 heures du matin lay.
Benn temps de récupération.
Amul temps de récupération, parce que trois séances ngay def chaque jour. Balaa ngay jógee entraînement 2 heures, léegi 5 heures nga nalaw, bëgg demaat contact, loolu yëpp day metti.
Mais est-ce que trois séances ci mbër mu amul combat tam, est-ce que di ëppul tam?
Waaw, xam nga
Fekkee nga comme avance, mais lekko avance trois séances tam.
Waaw, moom xale la, xale la, parce que moom dafa am fu mu teg bëtam. Aada dañu mës a toog, mu ne ma jaw, mu ne ma xamoo làmb ji naa si lekk xaalis. Ma ne ko ah mbër, yow li nga wax nii loolu dina metti de. Xam nga la moo la koy may? Mu ne ma waaw. Ma ne ko entraînement ak sérieux. Mu ne ma man loolu mun naa ko, te boobu xale la. Mu ne moo dafa yàgg am ngëm-ngëmam ne moom dina nekk champion daal. Moom ngëm-ngëm la mës a demee daal, ngëm-ngëm la mës a demee. Li ko ñaanal daal, di ko ñaanal defet. Xoola, man amul benn defet bu may métti sama àdduna. Xam ban defet moo ma gën a métti sama àdduna man?
Ban la?
Tey.
Ban la?
Tafa Gueye Mor Fadam.
Bi ko Mor Fadam di bëf.
Waaw, xam nga lu tax defet boobu métti Xam nga lu tax defet boobu métti ma?
ma yàgg ci làmp.
Tafa Gueye li mu waroon def yëpp da ko def. Mu ñëw ay détails yàq làmb ji, ay détails yoo xam da nga topp xeex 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 xeex, bagaar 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 ba xola ba ñàkk, bañ nax la fàkkat la nga daanu. Combat boobu moo ma gën a métti si carrière Tafa Gueye. Amul man amul lenn lu may metti, parce que ñun dañuy dund victoire, dund défaite, dund. Xola Gris Bordeaux, Gris Bordeaux tey moom mooy suñu yaakaar fii. Buy bëre man du ma lekk, du ma naan, du ma def dara. Di te Yàlla xam ne du musuma toog di ko manifester di wala di ko fës. Te Gris Bordeaux ndam bu nekk andil nañu ko fii. Bu ne man du ma xarab kenn, du ma ne kii moo def lii wala kee moo def lii. Dañ leen di ñaanal mbër yi nekk si làmb ji yëpp, Yàlla leen Yàlla suñu borom defal jàmm, ndax ku si dem ba da ngay takk ngemb rek pour dimbali say waajur la. Kan Aada taay bu mu yor nii, man dama koy xoolee kon Modou Lo. Modou Lo rëyul, guddul. Waaw, Modou Lo mu ngi Modou da nga, mais dañ koy xoolee si Modou Lo. Modou Lo rëyul, Modou Lo rëyul, guddul. Modou Lo rëyul, guddul. Mais soo xoolee Modou mook ponkale dañuy am problème si moom. Boo xoolee Modou mook ponkale dañuy am problème si moom, parce que ku si nekk da nga koy sóoraale. Balla Gaye bu waree tey bëreeg Modou Lo, da ngay xool Balla Gaye buy état, buy andi état bu normal lay andi. Heure bu waree bëreeg ak Modou Lo, day ñëw andi état. Modou Lo, Balla Gaye kañ la gëj a am état de forme? Mooy xam kañ la gëj a am état de forme? Mooy mook Modou Lo seen combat bu mujjee bi. Mais Balla Gaye, c'est un grand champion. Balla Gaye, c'est un grand champion, di ko ñaanal. Di ko ñaanal bu baax.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi passé. Ñëwoon nga ci stade bi wala sa kër nga ko seetaan?
Combat Zarko Ada Fass bi, man dafa am yoo xam ne kon lu ñu naan ay détails, affaire yooyu, man du ma si dem. Xam nga lu tax? Dama xam ne ay xale ñoo nekk si làmb ji, te xale yi ñii xoola làmb taxu leen jug. Ku nekk ak yow lu la tax a jug, comprends nga? Parce que xamuñu sport. Sport tey dafa am victoire, am défaite, am match nul, comprends nga? Tant que ñoo ngi def loolu suñu bopp rek, ah, xam ne victoire, défaite, match nul moo am si làmb rek, jeex na. Ñun.
Boo seetaan làmb ji bi mu jeexee nga ko seetaan wala?
Déedéet, làmb ji man dama jënd samay pay-per-view. Loolu tam maa ngi si avertir waa tamit waa pay-per-view bi tamit, ñu dawal nit ñi tam yërmande tamit quoi, parce que nit tamit xamuñu ñun lan la ñuy def ba am xaalis. Dañuy dem xëy di ñafe pour am lu ñuy suturloo, pour am lu ñuy dimbale suñuy waajur. Comprendre nga li ma la jënd say pay-per-view tamit, loolu du la neex sa soxna si.
Daa jàllul.
Dara jàllul.
Est-ce que code bi nga dugal baax na?
Ñoom ñoo ñu jox code bi, wax ñu code bi ñu war a dugal, ñu ne connecté leen, ñu connecté, gisuguñ ba léegi. Ba léegi may wax ak yow, seetaanuñu.
Ñaata nga jëndoon?
Ñun bu 2500 lañ jënd. Waaw, mbër baa ngi noonu di dem. Waaw, ñun daal dañuy ñaan rek, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, may ko jàmm daal, loolu rek lañ koy ñaanal. Di ñaanal mbër yëpp daal, di ñaanal xoolal, di ñaanal champion yëpp, suñu borom defal leen jàmm daal, yaay booy, waaw.
Xale nee nañ Aada lañ bëgg, Aada rek la ñuy topp.
Waaw, ndax xam nga la moom ay moromam lañ. Aada amagul 24 ans, amagul 23 ans, ay xale lay àndal moom. Ay moom gis nga ñi ngay gis ñëpp ñuy daw, ay moromam lañ, ay moromam lañ, ñoom ñooy ànd. Ñoo ngi leen di ñaanal tamit yéen, Yàlla na seen ñoo ngi seetaan, yaay booy, liggéey bi yaag ñoom Fatma Diak, ñoom pël bu rafet ak ñëpp, ñu ngi leen di gis. Yal na leen suñu borom Waaw, ñoom Ndeye Ñoom Ami Collé.
Ak Ndeye Mbacke. Ami Collé. Matu.
Matoog ñoom ñëpp. Yal na leen Yàlla suñu borom defal jàmm daal, ba lépp lu ñu bëgg suñu ko daal, ay maam, waaw, ñoom ñëpp daal.
Maam Jaara. Ñëpp, jigéen ñëpp daal.
Daal yow dañ lay ñaanal, dañ lay ñaanal. Gis nañ liggéey bi, ñu ngi koy rafetlu nag. Xam c'est la première fois ñu mës a toog ak yow, mais dañ ko doon ñaan, dañ doon ñaan Yàlla la, ndax ñu ngi lay ñaanal yow foo xam ne yow gisoo ko. Ñu ngi lay ñaanal te gisoo ko. Même boo nekkee magu Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye junior faro, yaa ngi tëddee njaaxaanaay.
Ay Fan Madia la, Fan Madia.
Waaw, ba yow sa biir reporté da ngay xam ne kii dëgg lay reporté. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm, lafal leen cat, dara bañ leen gàllankoor, ba fu ñu leen di séentu ngeen dem si télé yi mag yi. Loolu lañ leen di ñaanal. Te Na ko mun am na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Soxna si, jërëjëf.
Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Mais tey Ada bu daan tamit leneen ngay dégg rek si côté Zarko tamit. Mais c'est normal, loolu la affaire lamb la, mooy doxal lamb, mooy neexal lamb, c'est normal. Mais ñu ne sportif lañ, dañuy dund sport quoi. Ñi nga xam ne sport la, da nga fa dafa am gagné, am perte, am match nul. Waaw, da nga loolu mooy loi sport. Bu ñu sportif ñu si loolu la ñuy tënku quoi, mënuñu tënku si leneen lu dul loolu, waaw.
Rumeur yi ñu ci doon dégg nag naan Tarkindaay dañ ko jàppale Ada, gis nañ ci ñoom Tarkindaay, ñoom Abou Seck, ñoom Siteu dañ cee saf-sap, loolu bari nañ ci ah Zarko, waaw.
Non, xam nga loolu moom man du ma si bëgg a détaillé ay kii jàppoon rek. Ku ne am nga droit am ku la fu la neex nga far fa la ku la neex. Siteu bu ko neexee faral Zarko, am na si droit, nit la mu droit. Loolu amuñu lenn luñ si rapproché kenn wala di wax leen lu ñaaw wala di ko ñaawlu. Non, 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 am nañ si droit. Waaw, ku la neex faral fu la neex, amul problème, waaw.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci ki nga xamante ne troisième tigre de Fass, combat am yàqu, mu ne nañ ko wax combat yi am coow yi.
Je pense dañ koo tuddal Lac de Guiers, mën nañ ko wax combat yi am coow. Lan moo tax bëggoo leen Lac de Guiers te Lac de Guiers dugg Fass am lu mu fi def? Lan moo tax bëggoo leen Lac de Guiers?
Lac de Guiers moom moo tax ba kenn bëggu ko, moom moo tax ba kenn bëggu ko.
Lan moo tax? Nan la tax?
Non, moom moo tax.
La xanaa du mbër.
Non, du est-ce que Gris rek moo koy rapproché loolu wala ñu waa kii waa Fass ñoo koy rapproché loolu? Lamb ji mbër yëpp koo wax mu ne la kooku du xam loolu la ngay rapproché parce que moom moo war a changer méthode bëreem. Waaw, moom moo war a changer méthode bëreem pour gars yi nangu ko jël. Mais moom moo tax, moom lu tax gars yi duñ ko jël, moom moo tax. Moo tax.
Gris lu muy bañ ba jëlu ko?
Non, Gris dafa am staff. Gris waxtaan ak staffam, staffam ne ko pour sa plan kooku bokk ci. Xam nga Gris tam dafa tënku si ay nit, ay kilifa quoi. Tam bu ñu ko waxee lii plan bi bokku ci, du si sa war a wax, amul droit wax si loolu. Loolu rek la mën a waxee. Lac de Guiers ban mbër nga demal dëpp mbër yi mag yi micro la Lac de Guiers duñ sawaruñu ci. Non, sawaruñu ci.
La laaleegut laale.
D'accord naa, mais ñu mu laal ñëpp kenn sawaru si instant.
Jël leen ko ngeen xool ndax bëre bi du changé, ngeen changé bëre bi en Fadel.
Non.
Tijji bëre bi yéen. Ngeen tijji ko. Ginnaaw kele bi kenn tijjeeku ko.
Bokk xam nga koo xam ne bokkul sa plan tam mënoo ko jël. Waaw, ku bokkul sa mais ko bokkul sa plan.
Yéen ko ci boolewul mais bokk na ci kat.
Gris dafa am ay kilifa, kilifa yi booluñu ci seen plan, kooku bokku ci pour le moment.
Xanaa liggéeyu leen.
Non, mais liggéey bi du question, du liggéey bi du question jaay gejje rek moo am si kii bi, am na yeneen ak yeneen.
Am na yéen, am na paañ.
Yeneen ak yooyu la.
Waaye nag kaay réew mi fi mu toll.
Tuufay ak paañ rek te bàyyi.
Est-ce que du gejje koy doxal? Est-ce que du réew mi réewum gejje la fi ne nii?
Wala gejje ngeer.
Waaw, parce que Gris Bordeaux bi ko laajee dem ni mu waxee dafa xool daf ni bëriw mag Lac de Guiers ak ton boo xam da nga xam ne kii parewul pour bëre ak moom lan la te Lac de Guiers fu mu dem ne Gris Bordeaux da ko ragal.
Waaw, am na si droit wax loolu, am ku ne am nga droit wax loolu parce que Gris Bordeaux am na droit taxaw ne du ma bëri Lac de Guiers, Lac de Guiers tam am na droit taxaw ne Gris Bordeaux ñemewu ma parce que Lac de Guiers lu ko intéressé lay wax, Gris Bordeaux tam lu ko intéressé la moo ko intéressé mooy.
Gris ragalu ko.
Non, Gris na lay ragalee Lac de Guiers? Gris bëri ñu gën a garaaw Lac de Guiers di bëri Lac de Guiers moom ñu nekk loolu. Gris bëri na bëri ñu gën a garaaw si lamb yëpp la bëral saf Lac de Guiers, xanaa Lac de Guiers rek la bërul mais ñëpp la bëral si lamb.
Gris daal préféré na jël ay rakkam mais parewul pour jël ak.
Waaw, pare pour ñëw, ñeneen ñëpp a ngi fi, koo fa wax la du ko jël.
Ay millions bu doxoon ba ñëw Fass gi ngeen delloo ko.
Non, gars yi bu doon million rek gars yi jël nañ ko. Bu doon million rek jël nañ ko. Fass moo njëkk a bëri million si lamb, moo tax million turu million moo jaaxul waa Fass.
Fadel bi am na lu mu rax.
Waa Fass ñoo njëkk a dugal million si lamb, moo tax million tojul bopp waa Fass quoi, parce que ñoom ñoo njëkk a téye million si lamb, ñoo ko njëkk a bëre.
Waaye million bu doon doy woykat bu mag bi bàyyi de.
Non, pas day doy, dama ne maanaam toj tawrul, maanaam tojul seen bopp quoi, dañ si teel a jot si lamb ñoom si mbiru lamb.
Million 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 dafa neex de.
D'accord grand, xam naa dafa xam nga million dafa neex na, mais Gris tey xam nga tey jii ñun mënuñu ko forcer loo xam ne moom bëggu ko.
D'accord.
Xam nga moom mooy bëri, moom mooy acteur principal.
Xam nga bëri Lac de Guiers dafa neexul nag, xamul tax parce que daa am doole te du la may te boo ko may mu jël. Xam nga loolooy problème bi.
Koo xam ne dañoo taxaw di lewtoo jëmale suba tamit. Xam nga tamit kooku nga ñëw taxaw lewtoo, xam nga lo combat yooyu day dem ba sof amateur yi sax duñ sawar seer quoi.
Day teg baraada nga.
Gris bu taxawoon ama kee taxaw ku ne di lewtoo di sànni ay benn ko bañ déplacé wu jëmale suba, yow sa bopp yow mi reporté du la.
Waaw, loolu de am na.
Noonu la demee.
Waaw, bëri da ñaara koy def.
Mais loolu la.
Bëri ñaara koy def.
Am na mbër yi fi nekk moom, am na ñetti mbër yi fi ne xaw ma ñeenti mbër.
Xam nga ne
Ñu kenn lu ñu leen mënta waxal daal ay ndaanaan lañ parce que duñ tardé kenn sa làmb.
Ñoo ñan la?
Gris Bordeaux, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ñooñu seen combat ñii daan di daan dañuy bëri si.
Ñooñu dañooy làmb.
Waaw, dañuy waxtaan teel rek tax quoi. Mais tam bu fekkee yow nga bokk si loo boobu, même Tapha Tine tam day ñëw jeexal làmb, da lay dàq nga jóge fa waa mbaa nga génne géew bi.
Day ñëw takk si rib.
Mais mënoo ñëw tamit yow chaque combat ñu ñëw ñu lay rapport, du benn combat rek la lay rapport si benn affaire. Sa adversaire day dem ba dootuñu sawar ba rek yow, problème bi loolu la demee la dëggee da question.
Ñaata combat la?
Xam nga ah.
Ci ñaata combat lañ ko commencé loolu?
Ñaata combat lañ commencé lan?
Di ko rapproché li ngay wax.
Bëri na ay ban combat, ñaata combat comme si Modou Lo, ñaata combat moom Modou Lo yee passé, moog Boy Niang bi passé, gis nga erreur Boy Niang, Boy Niang bu song.
Moom du fi mbañ barki démb am na.
Boy Niang bu songuwuloon du lamb ji du demee noonu.
Démb rek am na.
Waaw, mais moom laa lay wax, mais démb mooy loolu rek. Loolu lamb. Man su ma jëlee adversaire man de, billaay wallaay pël xaw ma man ñi may saan laay am nañu, billaay wallaay musuma bëre combat 2 minutes si lamb.
Kan yow ba nga ciy toll.
Billaahi wallaahi wa taala, nga bëgg a bëri di nga bëri, nga bañ a bëri, man su ma la Ñemewul, déggoo ma la, di nga bëri di nga par force.
Xeex xeex.
Man su ma la ñemewul du ma jël sa avance bi bëri ak yow, mais képp ku ma lekk sa avance, billaay wallaay wa taala, lamb ji bu duñ boo ko bëgg a tardé sax man doo du tardé ndax par force da ngay bëri, da ngay xeex.
Mu neex. Neex na.
Mais non si, parce que man non laayal ñi ma saan ñëpp laa la wax, billaay wala may daan du di daan. Billaay wallaay musuma bëre combat bu weesu 5 minutes si lamb, musul am.
Fadel, xam nga buur géwél nga nag, waa damaa yaroo ci géwél yi. Olof Njaay nee na ku sa reeri bàyyi doy doo tala xaaraani bañ di la bu max. Léegi diggante Gris Bordeaux ak Lac de Guiers am na lu ci rax, waxal li.
Non, lii li ci nekk lépp kenn mënu su koo wax. Parce que Lac de Guiers pël li ma jaaxal, dem na ba utal Gris Bordeaux t-shirt. Dem na ba t-shirt def ci Gris Bordeaux. Mais lii est-ce que Gris Bordeaux jël ko corrigé ko jotul tam jotul?
Daa fekkoon moom daa
Ah ah.
Ma ne ko bu dee yabel la.
Voilà, ki dem ba sol sa t-shirt def ci Gris.
Ku la faawul du sol t-shirt, dafa barre woon rek.
Non, yaakaaruma fa.
Non si.
Non, est-ce que du bëgg a bëri?
Billaay grand, koo faawul doo sol t-shirt am, koo barrewul doo sol t-shirt am, da koy si bind.
Léegi xam nga.
Mbirum barre rek, xam nga grand fa affaire face, xam nga face nga ne sa carrière di Moom bëri na ak waa Fass, mais bëriwul ak ku mu bëral waa Fass. Tapha Gueye la bëral boo xoolee ak Baye Babacar Diallo. Mais comme Gris Bordeaux, non papa, d'accord, mais comme Gris Bordeaux fu mu tolloon si làmb nii, moom bëggoon na bëri Gris Bordeaux kutoo kut, mais mooy il faut mu wane dara loo xamante ne tamit dañuy sawar, dañ siy sawar.
Barki démb la daan Boy Niang.
Noonu la ko daanee.
Tegal fees mu teg fa mu teg fees.
Waaw, moom laa la combat boobu dama na ba soof, gars yi yuuxu, Boy Niang siisu xataraayu bëre dem fekk ji ko, mais moom bu Boy Niang taxawoon rek fii ba suba lamb ji noonu lay demee.
Gris Bordeaux day xaar Ama Baldé tane wala bu avance ñëwee ngeen jël?
Non, Gris déggoo lu ma xanaa instant yi dañuy xool leneen. Ama kan Ama dañ ko jox médical boo xam ne un mois la, te boobu mooy un mois boo xam ne mën nañ ko renouveler waat. Xam nga kooku kon wóoram wóoragul.
Kon xaaroo leen.
Waaw, non, bu ñu amaatee beneen combat, tout sauf la de guerre na.
Mais ku fi des, ñëpp am nañ combat de. Xanaa doo bëriwaat ak Balla Gaye. Ku fi des boo Balla Gaye donc ke Balla Gaye.
Booy.
Ban yeneen combat moo taxaw fi?
Zarko man.
Non, Zarko am na adversaire biir Fass.
Zarko mi ngi laaj Gris.
Zarko na xaar Pape Ndoye.
Wax na combat de.
Zarko na xaar Pape Ndoye daan qualifié de jël ko.
Non.
Waaw, Zarko ay adversaire am ñooñu la, mais si grand.
Zarko Ada Fass la daan de.
Zarko Ada Fass la daan, bëgg a jëm ci Pape Ndoye.
Lan moo leen boole moo ko Ada Fass? Du qualifié de moo leen boole. Ne qualifié de la daan bëri ak Ada Fass. Mais bu léegi na xaar Pape Ndoye daan qualifié de, moom mu bëri ak Pape Ndoye.
Ada kon fu mu jëm?
Ah, Ada day xool leneen.
Ada comme lan?
Ada dañuy xaar waxtaan suñu biir ba pare doo ko wax fu ñu jëm.
Da ngeen defaraat seen
Bëgguñu toog rek na diw wala diw nii.
Ada Jackson.
Dañuy bëgg a toog waxtaan.
Ada Jackson.
Non, ñu man du ma wax diw wala diw, dañuy bëgg a bàyyi ñu toog waxtaan.
Mu leen génn wala dem ci làmb ji.
Waaw, d'accord, loolu yëpp xam nga amateur moom lu ko arrangé lay wax ak lu ko neex, te loolu lu yoon la ak lu doxal làmb. Mais ñun dañu bëgg a toog waxtaan ba pare suñu biir, xoolaat lu baax, defaraat suñu toogaay bu baax a baax, doog a xool fu ñuy jëm.
Soose, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee. Ñu bàyyi la ak suñu mbokk internet yi ñuy seetaan, nga nuyu ko la neex, gërëm ko la sax. Fadel daal di tëj rek mu neex.
Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm.
Xaaral Fadel tëj nga mu.
Waaw, Pël, di gërëm Socé parce que gis nañ ne bis yu mel nii saa yu amee après day daal di am wanewaat boppam ci.
Tamit siège yi ñu doon sànni.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw, moom laa sax moo gën a tëjee parce que gis nañ démb li mbër yi def ñu leen ci aj démb, seen adversaire, seen mbër def na ko te grand fla na nag buddi ay siège daaj ñaar yëpp, mais seen côté parce que ñoom ñoo sànni lu ëpp siège. Loolu lan nga ciy wax?
Mais du sunu mbër moo ko def de, supporteru mbër bi la.
Benn mbër yéegul ci kaw di dajji siège, mbër yi ko def yëpp seen supporter.
Waaw, mais xam nga supporter mooy lu ma la xam nga fan si club, supporter sana bokkul ak amateur. Fan si club moom mbër bi lay fan, moom ñëwul sax pour lamb, dafa ñëw pour ay mbërëm. Kooku xam nga rek bokkul ak koo xam ne dafa ñëw pour letu lamb la sang sa ñëw toog lamb. Il faut ñu comprendre leen loolu. Mbër mënu si dara, mbër wax nañ sa ba sonn, ñun ñëpp def nañ ci, ñun ñëpp def nañ ci communication ba sonn, mais loolu si man xam nga xale boo xam ne yaroo ko, bokku leen ko dëkk, bokku leen judd, bokku leen fi ngeen dëkk, mu yaroo sagoom tamit mënoo ko rek la quoi. Nañu wax dëgg te Yàlla tax. Loolu du si mbër bi, mbër bi dafa leen, mbër bi waxul kenn nga sànni sees. Billaay wallaay, mais booy ñëw yaran, booy ñëw, booy xëy na ñoo yor seen ki seen mero bopp démb, mer nañ seen mer, def loo xam ne waruñu ko def, kenn rafetlu ko. Waaw, rafetlu ñu ko. Sa ñu ngi siy jégalu ñëpp nag, di jégalu waa CNG, xam ne ñun waxuñu kenn mu yàq.
Waaw. Médoune, démb bi laa ma ji jeexee Diouf, Médoune, démb bi laa ma jeexee ma dégg ñeent ci ay supporteru xale bi. Bi laa ma jeexee bi démb bi laa ma jeexee ma gis ñeent ci supporteru xale yi ñu naan Gris Bordeaux lan la mën a conseil Ada lu dul dóoral donc lu tax mu koy conseil. Kon am na ñu mer génnaale loolu, amul xam-xam lan la koy conseil wala sëgg ci nopp booy bi, sëgg ci nopp booy bi, dóoral dong la ko mën a wax, dóoral dóoral la ko mën a wax, ay supporter génnaale loolu.
Loolu xelu supporter la, xam nga li ma la ñu xam nga ñun du ñuy supporter, mooy li ma la am na loo xam ne ñun duñu si bëgg a dagaay, loolu affaire supporter la. Ñun yooyu du supporter bokkul ak sportif wala ak mbër bi. Supporter supporter la, moom supporter day mbër lay supporter, defetu mbër bi du arrange, du neexu ko, moom bëggul defet, victoire rek lay gis. Kon kooku da nga koy comprendre si esprit boobu, amul problème.
Jërëjëf, di la gërëm rek, di gërëm ñi ni bàyyi xel ci internet yi nga xam ne mooy Impro ak Dakar Buzz ak Bawol TV. Ngeen bind trio bi maag Pël. Di gërëm Socé nag, ndax saa bi si mel ni amee rek dina xat te mi ngi ak ay douleur, parce que ku ne xam na ne dafa am blessure ci loxo, jëlee ko ci làmb ji nag, lu jiitu làmb ji la, waaye nangul nañu ko ngir xaar nu, parce que xam na ne saa su ne luy yokk làmb moo ñu fi indi ak luy doxal sport. Ñuy ñaan lii Yàlla nay sangat ci yéen, Yàlla na leen defet bi jik te Zarko victoire bi jikko. Ma bàyyi la nga tàggu, ma door a jox Pël.
Waaw, di ziar ñëpp rek, di nuyu Médoune, di nuyu Pël, di la nuyu yow, di nuyu sama boy fi toog yëpp, di ziar ñëpp, di wax ne xam rek affaire moom nañ ko jëlee philosophie rek. Xam
na xanaa ñëwul démb.
Non, xam nga dañuy tere yooyu si làmb, ay jaan yooyu.
Bu dikkee mu daan Li ma jaaxal kër bi dafa ne ana jaan ji, mu ne ma jaan jaa ngi nee tëdd.
tere si làmb. Non, dañ koy tere si làmb, dañ koy tere. Waaw, mais di ziar ñëpp, di ziar mbokk internet yëpp, di leen bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccu waay, jaajëf.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Gis nañ ni ngeen defee sat bi démb, mënu leen woon fexe ba am ndam démb ndax Yàlla kee la àndaloon. Mais tey lan ngeen dund ci combat bi loo xam tey jii jàpp ngeen ni tey lii Moo bokk ci làmb ci.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Defet moo ñëw, Yàlla moo dogal, dañ koy sant Yàlla rek. Mais fi ñu teg suñu bët dindiwuñu ko de.
Foofu fan la?
Fi ñu teg suñu bët dindiwuñu ko, Yàlla xam na li si kanam raw li bët, comme ni ko mbër waxee rek. Dañuy dellu gën a liggéeyaat suñu biir rek, ñu ngi ñëwaat. Waaw.
Mu mel ne benn cible ngeen am jëmale foofu.
Foofu lañ jëm, li ñëpp di wër foofu lañ jëm. Du aada nee na la Sénégal jël na champion d'Afrique. Ah, kon lu nekk mën na xew. Fass musul am roi des arènes. Ñun xam nañ fi ñu teg suñu bët, foofu lañ jëm, incha Allah.
Mais ci diggante bi, balaa yegg foofu, ci diggante bi tarkindaay dañ fee ne ñeneen ne fi.
Ñëpp la ñuy jaar, ñoom ñëpp. Yoon bi laa la wax, làmb moo ñuy boole rek, mais yoonu làmb lépp lu fa war dañ fay jaar, dañuy dem suñu yoon, incha Allah. Du booy bi nee na la qualifié daf ñu kii, nu mu tuddati sax, grand bi daf ñu daan. Onde le Fou daf ñu daan, mu def ñu mbër.
Def leen mbër.
Zarko daf ñuy daan, mu def ñu big big champion. Big big champion la ñuy dem doon ji, incha Allah.
Big big champion.
Champion bu mag a mag la ñuy gën a doon, incha Allah.
Champion bu mag a mag la ñuy gën a doon tey, mais lan ngay waxaat booy yi nga xam tey ñu ngi ci koñ bi?
Déggoo ma ne la.
Te dund te atun Mën ko digérer loolu.
Grand. Man daanu mën yëngu si làmb, xaw moon sax luy làmb. Dem jàngi, ñëw, dem liggéey, wàcc laa xamoon. Mbër sama doom ndey la, depuis temps booy ñooy ànd, moom mu dugal si làmb. Te incha Allah lu ma xamal si làmb yëpp noonu la ñuy continuer di dem. Dañ koy topp ba faw, lii du dara. Dañuy nag gis nga lii ni booy yi ñu ngay gis nii yëpp day am lu leen metti, mais comme lu tubaab di wax, le linge sale se lave en famille. Ñun dañuy toogaat suñu biir, defaraat suñu bopp, te incha Allah li ma la wax léegi léegi, lu ñu moom dañ koy dem jëli. Lii du dara su ñun, daf ñuy gën a yee rek.
Jàngat la ko.
Jàngat la. Ah, c'est un jeune, 25 ans la am, loolu du dara. Dañuy jàngaat dem ñëwaat, incha Allah.
D'accord, message la boo xam ne yaakaar naa ne képp kuy supporter Ada Fass war nga cee jàng. Waa anamu, waaw, wool ma booy bi wool.